Aca, nuyu nañu téléspectateurs yëpp, leen jaajëfal. Comme niñ leen ko waxee woon rek, tey ñu ngi ci bés bu màgg ba, ki nga xam ne mooy la voix d'or, la cantatrice o ngena Yatewo Senghor, la diva de Mbine Farba. Foog naa ne bu ngeen gisee li nga xam ne mooy image bi, dootuñu laajte li xew. Defoon nañ ko daaw, defaat ko ren, muy ndogu Mbayang Loum. Ndogu Mbayang Loum nag, yaakaar naa ne da ngeen koy ñoo koy gisandoo. Mu ngi noonu ndeysaan, ndax ku du ku ndaw nag, moo tax lu ne ngi fi, def na lu ne. Mu ngi noonu, moo ngi gis li nga xam ne mooy table bi. Waaye nag balaa ñoo egg ci ki nga xam ne mooy la diva, tey ci ndogu Mbayang Loum, saa su nekk rek dañuy gis li nga xam ne dañ koy dar, muy fan si clubam, muy ay ñooñam, ay soppeem. Tey nag ñu toog yoo xam ne tey fu ñu gis Mbayang Loum rek wala fu ñu dégg Mbayang Loum, dañ leen fay gis, lu mel ni Maman Ndeye Ndior, Khoudia Ndour, ki nga xam ne mooy Momo Ngom. Yaakaar naa ne ci Sénégal fi mu nekk nii, bu ñu waxatee Mbayang Loum rek, image yi nii da ciy dal di nekk fu mu munti ne Sénégal. Dabu ji nañ ko fii ba Gambie. Duñ def dara rek lu dul jox leen micro yi rek, ñu daal di nuyoo ak téléspectateurs yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, leen ziar. Khoudia, nuyu nañ la.
Fay naa la, Aso.
Tey ñu ñëw ci li nga xam ne mooy ndogu Mbayang Loum, ngeen bàyyi ko ba Ngaparou ñëw teewal ko. Ñu bàyyi la rek nga wax ki nga xam ne te tuuti témoignage ci ki nga xam ne mooy Mbayang Loum.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama doom yaay Ndeye Ndior, di nuyu Mbayang Loum, di nuyu képp ku teewal Mbayang Loum fii rek, ak ñëpp ak ñi nga xamante ne teewaluñ Mbayang Loum, maa ngi leen di nuyu. Waaw, Mbayang nag, li may wax ci moom bëri na bëriwul, ndax maak moom démb la ba muy jàng woy ba tey jii nii, te dara musul ñaaw. Mbayang Loum ba muy awu yaa faya boobu lay ànd ak moom ba tey jii nii, dara musul ñaaw te dara du mus a ñaaw. Mbayang bu demoon fii ba France, dama ko fay fekk ji, ndax jaral na ma ko. Te góor pire a ngi nii nag, kii ku ko jàpp-jàpp góor, ku ko bàyyi bàyyi góor. Mbayang Loum, man dama koy ñaanal gudd fan ak wér rek laa koy ñaanal, ndax li ne sama xol bi mënuma ko génnee. Man daaw ma sax di wax ci Mbayang Loum, mais wax dafa jot nag pour ma wax ci Mbayang. Su ma waxee ci Mbayang damay jooy, moo tax mënumaa wax ci moom. Mais damay bàyyi kàddu yi rek di ko bàyyi sama doom yaay beenee.
Te nga wax ba jooy rek, garaaw, boo jooy ñu jël musuwaar.
Non, amul solo, ci koor lañ nekk, garaawul, waaw.
Kon daal fo Mbayang daal moom.
Mbayang daal fu mu munti nekk rek fekk naa ko foofu noonu.
Macha Allah.
Waaw, fu mu munti nekk rek dama ko fay fekk. Dama feebar mais dama soox ñëw ba fii nii, yéen xam ngeen ci dara. Mais Mbayang moo ma jaral lépp daal. Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér rek.
Akasa.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Dañuy daal di jëm jox micro bi ki nga xam ne mooy suñu yaaja, Maman Ndeye Ndior, la diva de Somone wala boog de Ngaparou. Ndeysaan, Ndeye Ndior, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi delloo ziar Asu, di nuyu ñu fi teew yëpp ci bésu Mbayang Loum bi. Yaakaar naa bu ñu fi gisee duñu ne bulet wala ñu ne la moo tax ñu dem fa, parce que yàgg nañ di ñu woo si lu nekk ñu koy fekk si. Nee naa jëmmam Khoudia Ndour bee moo tax ma jàpp Mbayang Loum, te dara dootul taxati ma wone gannaaw. Xanaa moom mu wone gannaaw, parce que moom bu ma téeloo rek damay xam ne tax mu téeloo ma lan la, te dañ ci waxtaan guddi, waxtaan ci bëccëg, parce que nee naa ko neexuma ay wax te neexuma dara, sama lépp a métti. Moo tax bu naa ko may ànd naan ak moom si lu dëggu. Moo tax ma jàpp Mbayang Loum ngir jëmbu Khoudia Ndour, te dinaa ko gën a téye nag lu raw moom li mu ko téye, parce que gor la te garmi la. Ndax man kenn daaw ma gis ci làmb, kenn daaw ma gis ci programme, mais bu ma demee ba di ci dem bay dégg lu nekk, Yàlla ak jëmm ji, te Mbayang Loum aussi jar na ko. Te lii aussi c'est pas ñu naan tey c'est la première fois. Mbayang Loum yàgg na def ndogu, mais xëy na tey lañ ciy doog a teew, te yàgg nañ koy teewal kon ci leneen. Kon nañ ko commencé nii te jeexalee ko ci sant Yàlla bu baax.
Balaa ñuy continuer rek, yaay moo ñu gis ne damay dugg ci côté sañse, modèle bi nga gis ni bi nga indi nii.
Dégg
bees la wala ma lu bees la wala?
Waaw, modèle koor la.
Al
Bu fi jooy nag.
Bu leen ko sàcc nag, yéen tailleur yi gaaw, yéen ñi, yéen ñoom couture. Modèle suñu modèle yaay la, bu leen ko sàcc. Bii mooy ban?
Ma wax la ku defal.
Wax na la ko.
La del coup d'état bi.
Uyul gaa ji, wax na la lan la. Wax na la ko.
Jeex na. Nu mu tudd Alkayda bi mooy Alkayda.
Wax na la ko.
Ndeye Ndior ak sañse lan la wala loolu?
Aso te nga maa bàyyi.
Gën a faas yeeg yu bees yi, yu garaaw yi ngay fi ngay fële.
Waaw, noonu la. Gis nga, boo dee say mbooloo da nga war a defar bu mu baax ba boo egsi ñoo xam ne kii yegsi na, te ki ñuy fekk si daf ko mérito. Mbayang Loum, heure boo ko fekkee ci programme mu def lu ko saf, def lu ko neex, bu solee sagar sax mu dem xool li mu def tey ci bés bi borode.
Mbayang day woote ba Mbine Farba, di woote ba feneen, du ngeen xaddi chaque jour rek da ngeen di ànd ak fugg pour fekk ji Mbayang?
Non, mënuñoo xàddi, mënuñoo xàddi, parce que kii daf ko jar. Li ma la wax si au début rek, daf ko jar. Bu nekkoon neneen wala mu mel neneen wala muy tricher, kon man dama jël recul. Bu xëjee di dem sax damay toog, dama ko naan duma dem.
Mais lu métti métti damaa tëj, xam nañ événement bi ñëpp ay xëy, mais dama ne ko comme que pare nga, man ko xaar ma tëj ñu dem, te damay teew. Fekk nañ ko Gambie, fekk ko Mbine Farba, fekk ko fu ne. Bu demoon France dañuy dagg billet fekk ji ko fa. Xanaa du wax day jeex. Sañse nag ni la mën a demee. Yaayu moomu la ak yaayu laa Lion ak bébé Aso, dara du ko dindi.
Point final.
Ci kanam.
Ñaanalal ki nga xam ne mooy la Lion de Mbine Farba.
Waa Mbayang Loum, ñoo ngi ko ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Li muy séntu ci aar bi, yàlla na ko suñu borom def ci barke Maam Baye Niass. Yàlla xol lay fay te dina ko fay xolam, parce que ñëpp la yemale. Fii ay xale ñoo fi nekk ak ay mag, su ootee ñëpp koy ñëwal, kenn du ko tuutal bésam, parce que tuutiwul. Ah, bu tuuti woon ñu toog, mais tuutiwul te ko duñ ko tuutal. Yàlla baax na, kontaan na.
Namale tu ko Momo Ngom e calel yaay ma ñaca Momo Ngom sànni nga si kàddu, wax nga lu kii, mais dañ lay bàyyi nga sànni waat rek li nga ñaanal ki nga xam ne mooy borom bis bi.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant samay ñaari waajur ak sama tanta, di ñaanal ñëpp jàmm, di baalu ñëpp àq si koor gi, di baal ñëpp, di wax Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ñu tawfeex ak taysiir. Waaw, kii moom mën naa ne su ma ko doon ñaanal tey du ma fi jóge, parce que kii dañoo dépassé ay cadre làmb man ak moom. Wax naa la ko sànq, kii sama mag la, sama papa moo ma jàpp si loxo, yëkkati ko ba si moom, ne ko sa rakk a ngi nii, jël naa ko, teg naa ko sa loxo. Kon kii man ak moom dañoo dépassé ay affaire de woykat ak tëggkat. Kii sama mag la, sama jigéen la, sama lépp la. Kii mooy sama njëkkee, moom moo ko jëlal boppam, ne ma yow sa njëkkee, man maa ko jëlal sama bopp. Di ñaan Yàlla, Yàlla may na lu mun di oote si àdduna, man moomoo dama koy def. Waaw, Sénégal nag tàmm nañ bu ñu gisee ñaar nit na ñaar ñi, ñaar ñi, ñaar ñi. Kii nekkatul ay woykat ak tëggkat. Bu ma kenn laajate ay kuy sa woykat wala kuy sa leneen, kii sama mag la, sama lépp la. Waaw, béy nag si sa weewu tànk lañ wax, kii sama lépp la. Di ko ñaanal Yàlla nag, lépp lu mun ren, barke Seydina Mohamed, Yàlla na ko mun ay déwéni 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 déwén. Kii Sénégal dañ ko war a ñaanal. Kii képp kuy dund làmb rek da nga war a ñaanal Loum. Man billaay, des fois damay toog suñ kër ba si yàgg ma oo ko téléphone ne ko Loum, yàlla na sa jàmm yàgg. Des fois damay toog mu ne ma yow di nga dof. Nekkul question de dof, parce que ni ku si nekk li nga yëg seen sa morom yow yaa ko xam. Te mun naa ne xam naa ne man fi ma ko teg fu ko raw la ma teg, ndaxte lépp lu muy wax si man, lu ma fekkee ak lu ma fekkee wul, maa ngi koy gis. Man awma lu dul samay waajur, te bu gisanteeg sam papa nii, boo leen gisee comme ay xale. Barke démb lañ daje ñoom ñaar, sam papa di julli, mu foto ko envoyé ma ko si weeru koor bi. Kon man su ma gisee kuy defal noonu samay waajur, damay jàpp ne kii man la koy defal, ndax man lépp lu may def pour samay waajur bég, bu ma ko munee dama koy def, su ma ko munul dama koy def. Kon képp ku ma gis nga ma koy defal samay waajur, damay jàpp ne man nga koy defal. Di ko ñaanal jàmm ji saawoon baawoon.
Momo Ngom ak ki nga xam ne mooy Khoudia Ndour, Momo Ngom ak Ndeye Ndior.
Waaw, kii moom Khoudia moom mun naa ne bu may wax si moom sax mooy loolu. Khoudia avant may tëgg laa wax de, avant may laa jàpp galañ di tëgg la ma Khoudia jël doomoo ma, barki Seydina Mohamed, nekk si kër ga di ñëw jóge Santang Ba. Su ma demee Santang Ba, c'est grâce à elle. Moo njëkk a tax ma jógee fii dem ci làmb Santang Ba, Maodo yóbbu ma fa. Mu seqoon ak ñoom Maodo ak ñoom Mbégué ay kóllëre boo xamante ne bu rafet, di fa def lu nekk nag, di fa sonn. Boobu man ak dëcc ay xale yu tuuti lañ, boobu tëgguguma, billaahi wallaahi musuma woon dem làmb. Mu jël ma jàpp ne ñaan ñi maa leen def samay doomu bopp. Ba mu ñu jàppee ba léegi nag bawul. Foo naa tey la waa la gën a ay. Soo la ma gisee mun naa ne ci fan ci club ci open press su Grand Mbagnick fa lañ gisante, mu présenté ma kii Maman Ndeye. Kii man maa ko gis jël ko def ko sama yaayu bopp, ndaxte doomu aadama da ngay gis nit am ci moom cofeel. Kii maa ko gis jël ko jàppee ko sama yaay, jàppee ko sama lépp. Lu nekk nag ñoom la ñuy dégg, ndax ñoom mun naa ne maa ngi Mbaye ak Loum dañuy tax Mama Khoudia ak Mama Ndeye Ndior di dégg lu ne. Tey bu leen neexoon ñu toog seen coin, mais dañoo jàpp. Tey ñun sax dañ leen di jéem a xàddiloo, mais ñoom ñoo ñuy gën a jàpp. Ñii rek man ñii fu ma leen gisee si làmb, billaahi su ma doon def benn dama koy def ñett, parce que tey ñaan naa Yàlla ñoom fépp fu ñu toog ñoom ak képp bépp amateur ak amatrice bu ñu toogal, ñoom ñu sañ a wax ne ñaar ñee de xam nañ leen. Maman Ndeye ne wax nañu mam Loum sama xarit la wala Momo sama doom la, parce que nit ku si nekk amoo ki la bëgg, ki la bëgg rek moo la sonal, ki la bañ da laa noppal.
Am na solo. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waaw, bu ko defee rek ndeysaan ñu daal di ñëw ci li nga xam ne ki nga xam ne mooy daj dëpp gi, la voix d'or ak kelale mbin Farba ba ngeen a yaa teewa Senghor Mbayang Loum ndeysaan nga xam ne moo waral bés bi. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoo ak téléspectateurs yi.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziare ñëpp, di ziare képp koo xam ne da ngay bége làmb, di ziare waa Sénégal, kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di naan alhamdulilah ba ñu fekkee waate weeru koor gi, Yal nañ ko fekkee ay déwéni déwén, fekkee ko ay ati at. Te ñu ngi jéggalu aussi ñëpp, di baal ñëpp àq aussi, parce que àq dafa sew, parce que da ngay def dara foog ne ayut, mu aay. Kon ñu ngi jéggalu ñëpp, waaw.
Tey lu téyel micro bi, tey ñu ñëw si sa bés. Comme ni nga ko waxee rek, defoon nga ko daaw, ñu teewewaat ko ren. Chaque jour yaa ngi gis les mêmes têtes, bu yokkuwul dara wàññeeku aussi. Loolu avant tout dañ ciy sant Yàlla. Mais tey lan la Mbayang di wax ci ñi nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw?
Waa, ñi may wax, li may wax rek à chaque fois, comme ni ma koy waxee rek, man sama wax du changer, parce que doomu aadama warul di changer. La ma waxoon daaw moom laay waxaat, li ma wax ren yal naa ko fekkee déwén ba wax ko. Nañ jàpp suñu fans yi te nañ jàpp doomu aadama yi, parce que tey lu ma mun tey fans yee tax, parce que bu ma nekkoon fii di woy ñu may yuuxu du ma dem fenn, kenn du ma xam. Waaw, buñ jàpp doon aussi du ma egsi fii. Man waxuma nag man kese, parce que ñëpp am ay fans club, mais macha Allah nañ gën a góorgóorluwaat si ñoom bu baax a baax, parce que ñoo xam ne boo feebaree ñoom ñooy jóg ak a daanu, boo amee safaan ñoom ñooy jóg, ñoom ñoo lay wallu, boo amee leneen loo xam ne jàmm la aussi ñoom ñoo lay fekk si waat rek. Kon ñu jàppalante Yàlla tax. Te man de vraiment sant naa Yàlla bu baax a baax, parce que dem nañ ay at yee passé, naa wax ne at bee passé sax lay wax, ndax si corona ba la woon. Man feebar naa presque, sama fans club ñoo ma faj, parce que booy wax it da ngay wax rek te Yàlla tax. Parce que ba ma nekkee Sokone boobu laay moo nekk président, mu ne ma man de damaa bëgg nga ñëw Dakar. Boobu dama ko doon nëbb sax, damaa bëgg nga ñëw Dakar pour ñu feyal la ngay fajoo foofu. Mais xam nga am na loo xam ne boo nekkee séeréer da nga yomb a gis sa bopp trop. Ma ne ah laay bàyyi rek, man ma toog fii dinaa wër. Biñ demee ba xam ne mënut a possible, si dañ ma bindal kayit ma ñëw daan teg ñoom ñu chaque semaine 50 000 lay fay lal chaque semaine, mu am fa weer 30 jours, ñoom ñoo koy fay. Ba bi ma génnee ñu war maa greffe, ma fay, ma fayaat pour 15 jours, ñoom ñu aussi ñoom ñoo ci jàpp ba ni ma génne. Te amul lenn loo xam ne xew bi ma nekkee hôpital sax, bi ma génnee ñëw kër Modou Kodou, am naa xew dëkk ba, ñoom ñoo ma jox 80 000. Ñoom yaa Fatou Bangale ak ñoom Fatou Cuba ñoo demoon ci xew ba. Kon man awma leneen lu dul sant leen, gërëm leen, di leen di ñaanal. Kii bii nii bi ma waxee ndogu, ñoom envoyé nañ ma 50 000 pour man suma pañe ndogu, pour ma jënd pañe ndogu. Terewul daa am ñoo xam ne ñu ngi si biir groupe gi di naan ma leen di wooyee samay doom, comme ñu yaayoo ma. Ñooñu dañoo cotiser waat ba amaat 40 000 tey ñu indaale ko. Kon man daal bëgg nañ ma daal ba fu bëgg yem. Waaw, nit ñi daal aw ma lu ma leen fay, mais yal nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp, defal ñu wër, parce que si la lépp xej. Am na loo xam ne amul sens, xiiroo beeg xëccoo beeg ñaayo bi amul sens. Nañ tape xol yi comme ni ko suñ sëriñ doon waxee, doon benn, liggéey suñu liggéey bi, def si fula ak fayda. Lépp loo ci war a am nga am ko ci, lépp loo paase nga xam ne paase nga ko. Te yal na buñ koy paase ñu paase ko si woy bu rafet ak si jëf ju rafet ak si wax ju rafet. Te wax ji dañ ko war a xool, nañuy xoolaat li ñuy wax, muy ko man, muy ku nekk suma ginnaaw, muy ko munti doon, nañuy rafetal wax yi rek, parce que fii àdduna ñun ñoo bokk fans yi. Kon nañuy def benn, di wax benn, tape xol yi daal, yal na xol yi doon benn. Ñoom Ndey Njoor ak ñoom Xuja nag di wax si ñoom nit ki, man amatuma lu ma wax si ñoom, parce que ñi dama di ñaanal chaque jour rek, parce que ñoo xam ne tey foo taxaw ñu ñëw taxaw sa wet, fii ba Banjul fekk nañ ma fa. Kon nag foofu la bëgg a yem. Programme bu ma am lu mu bett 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 bett, buñ munta ñëw ñu yónnee ma dara, parce que tey bi ñuy ñëw ay ñaari keesu boisson lañ indi, te pourtant man waxuma ko kenn. Yow sax xam nga si dara, parce que man waxuma la dara. Keneen ak keneen noonu, damay toog ba nit ne ma dégg naa dangay def ndogu tey, ma ne ko waa ñu paas ñëw. Waa fii lépp luñ fi def nit ñee ko def, te li ñuy def nag dañ koy defit ngir Yàlla. Man de Mbayang Loum, lépp lu may def te defuma ko ngir Yàlla, yal na bu ma si am tus, yal na bu ma si am dara. Lépp lu may def dama koy def te Yàlla tax, séentuwuma si ngërëmaande, séentuwuma si la, parce que fayub Yàlla moo gën fayub nit. Parce que nit ki mun na ñaan loo xam ne sax du egg ci xolam, nit ki mun na wax loo xam ne du egg ci xolam, mais Yàlla mooy eggale, Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xañe. Yàlla nañu Yàlla defal sutura ñun ñëpp. Te lépp lu si waay di def rek te nga def ko te Yàlla tax rek, yàlla na la si suñu borom fay ak ku munti doon nag.
Sénégal nag fii jàmm kese moo fexe, jël na fi Yàlla def jàmm. Te nag maa ngi gërëm ak lu ma munti gërëm sama fans club, maa ngi gërëm ñaari waajur yi ma jur aussi. Waaw, ki jiitu maa ngi koy ñaanal Yàlla, ki fi nekk toog ba ma muur ko kaala màkk, parce que nekk na suma xol, te bu ma ko amoon tey pour def ko tey ma def ko. Kon yal na Yàlla def ñu dem ba Yàlla may ma loolu ba ma def ko. Waaw, di gërëm ñëpp nag. Man lijjantiwu ma noonu, xaw ma sax ndax noonu am na, mais ku ma jàpp aussi dama lay jàpp, ku ma jàppul aussi nit yi tamit du fekk koo xam ne jàppul la nga jàpp ko. Man ki ma jàpp rek lay jàpp. Waaye yal na Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Gërëm naa ñëpp.
Gannaaw bu ñu ñëwee wax ci li nga xam ne mooy fans yi, dañuy laal tuuti ci li nga xam ne mooy carrière Mbayang Loum, ci li nga xam ne moom ngay yëngu, ci art bi nga xam ne moom ngay def. Lan moo dugal Mbayang Loum ci woy?
Waaw, woy moom li ma si dugal xanaa peut-être deret, parce que man du ma ne doonu ma woy. C'est que instant boobu làmb xew du cadre làmb, mais doonu naa woy parce que sama maam dafa doon woy. Képp ko xam suñu cosaan, xam fa ñu cosaanoo, xam nga ne sama maam dafa doon woy. Ni li may wax ñëpp, képp ku ko déglu xam sama maam di nga xam ne kii maamam dafa doon woy. Maam so ceefeer atu comme ne seereer a laytan, o ceefeer oxa na gima a kima tog affaire ndutin, affaire kaaga fiyoogu. Ye'es a faka yino ndut, kon a jega ka doon oxuma teen a neew neew. Carrière es koy a kima mbelaam tamit, Roog a fokataam fo ndem si Yàlla Khady Diouf, um ret mbinum it moof ma, parce que kam moof uma bo taawes yem jegan mbinum jegtanum. I ngom teen it mayu, parce que calel leŋ mbeleer, parce que o buganga jal xane to bugiro conditionner el, bugiro xelfel, retkiro fen. Pour kaaga koy, pour génération ndeɓ ne den moƴmo leyta, parce que ndiiki wiin we yooɓa yooɓo mberu to peraxale garankirang o njiriñ. To kiin bo o jega tig no tig fok o tarbiya oox ta meke xu no'eena no'tande hasard tig fi'o bo ne'el Yande Codou Guimane bo ne'el tigo fi'a. Parce que kon fada ngorgorloox no ino weeke andoona yee même i neew neew, i ngees ngees, ka Roog a adna in pour i njang na den. Oxu mokidna teen fado ret, xano ret. Fada ngorgorloox, art fe jega o njiriñ, surtout mbamir ke i njega yoq ina. Khady Diouf leyne keke i njega gimkiran, parce que mi nu fi'an ma kiin na adna njom taxum fi'in, mu andeema njom taxum andel. Kon fat i ngorgorlu oox teen bara yaqo art fe. Fada ndamin a paax, a ndeef took we andoona yee den Roog a tegu meen da ndef maak. Oxu fadna beru xan Roog a berong bo ila bo Roog a berang, xan o fokat o ngidim oxe adooxanonga fo ngidim Roog o ret tin o waago jeg teen ka jirñonga. Oxu te ref bo a tali, oxu beruna to seefof berang weero jiriñoox. Kem leya ne koy leeru a refu. Oxu refna o kiin nangilooxa jeg ka ñoowoona na adna, xano ande xeke ke te leya ndigil a ref. Waaɗiim koy ke felama, parce que mi waaɗiim oxa garna me mi. Groupe es ne yem Sindiane in fa Coumba Diaga dong a nde'u, to ka i ngimkoogu chaque semaine i ndet ngimik bo ɗik a soɓa in, daduk a soɓa in, naxuk a soɓa in. Kon waaɗiim oxa garna, waaɗiim oxa bugna gar, mais oxu te refna ref, mu waagoona ref, respecter i chef fa reftoona pour en cas o feet ku jeg ka te jirñong.
Kaaga message a ref, mais i numtooxiid ka numtoox o ndik rek na olof. Xaye Mbayang oxey ñoowna a ñoowa na art fane fa kim ne ta ɗomtina. Mbiskan no olof koy, parce que a jega we na suivre a chaîne fane aussi, refe fop ndef sereer. Mbayang, art ni mu méttee ak ni mu jafee, tey ñu gis benn affaire boo xam ne dañ ko seetlu séeréer. Yaa ngi toog ki nga xam ne Momo. À part lamb, mosoo toog ak Momo ne xaaral ñu répété lii, te bu ngeen dajee si lamb, lu ngeen bëgg a créer, fu ngeen bëgg a génne, da ngeen fay génn.
Non, man mosuma répété kenn. D'ailleurs que suma groupe sax, xanaa ma toog nii di kaf yëkkati woy ñu toog awu ko, mais man nekkuma koo xam ne damay répété. Man woy bu ma sentir pour woy ko mbaa woy bu ma nit jox, man dama am groupe, sama fans, sama woykat yi dañoo créer groupe, fa lay dugal ay audio. Ku ko mën a jàng, jàng ko mu mokk. Buñ tasee rek, bu ma yëkkatee di nga xam ne kii fii la jëm. Waaw, Momo mosuma toog ak moom répété, keneen ku dul Momo, parce que ñun ñëpp ñëpp a seq jàmm. Xëy na Momo lañ gis mu gën ma jege, di may jege, te nit du la dawal nga koy daw. Man de duma ko mës a def ilaa yow medin. Lu waay wax nag baax na, parce que fii àdduna la, lu ne la ñuy dégg. Lu fi waay wax rek, boo xëyee wax ko, gontu nañ dégg ko. Mais loolu concerné wut. Xam nga li concerné, li nekk fii, li nekk ci xol bi nga koy dundee. Suñ Borom xam na ko, bu ko doomu aadama xamul, suñ Borom xam na ko. Du ma répété kenn, parce que chaque jour ma wax leen ko, chaque jour ma ne leen Ma ne leen Mor Ngom, dama koy wax de, ma ne ko tëggkat la. Boo gisee mu nekk tëggkat, dafay ñëw, dangay ñëw tey gëj a taseeg moom si làmb, woy woy bu bees, mu ne taj déglu la. Ab dégg dafa am solo ci liggéey. Nit ki boo déggee rek, foo dem ak ku munti doon, boo déggee rek, boo demee sax si kuy woy njuub, di nga ànd ak moom, te nga nekk woykatu làmb mbaa nga nekk woykatu guitare mbaa riiti. Dégg-dégg dafa am solo si aar bee ñu nekk nii. Dégg-dégg nag mënatul feeñ, mais li Yàlla maye mu ngi fi.
Ñu gis Mbayang buy woy day mel ni kuy fo. Des fois nga téye sa téléphone wala nga téye sa mbuusu caaf, loolu day yokk sa inspiration wala?
Non, woy moom, en tout cas suñ borom mooy maye. Yàlla peut-être am na lu ñu sedd daal, lu mu tuuti tuuti rek.
Mbayang bu concentré wu nii si micro moom kese kese kese, amaan na sax buy fo lay gën a woy. Lu tax loolu?
Déggoo li ma la wax, suñ borom daal mooy maye. Man comprendre ma sax loolu lan la, suñ borom mooy maye rek. En tout cas lu ma bu may woy, lu ma sentir, bu ma sentiree sax jël dara lekk ko di woy, dinaa ko def, déranger wut. Suñ borom mooy def lu ne si doomu aadama.
Parce que loolu
Liñ nekk daal dañ gëm ne peut-être mun na am mu doon maye rek.
Bu ma bëggee dégg tam lenn mun naa ko jàpp, parce que dañ naan doo doonul taalibeem, doo doon sëriñam. Mbayang mun nañ ne dafa tarbiyu làmb. Man peut-être loolu laa ko jàppee, dafa dem ba mu nekk ci moom ba day da ciy fo, parce que loo man fo, loo man boo koy def da nga ciy fo.
Ah waa, comme li ma la waxoon rek, tarbiyewu daal mooy lépp ci liggéey. Tey yaa xam ne bi ma doon jàngal, bu ma waxee ne Mbayang kaay jaar fii, kaay defi lii, ma ne maa bañ siisu, suma bopp rek laa koy def, parce que kooku la mu munoon moom kese moo ko munoon. Yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Li mu munoon moom kese la woon, moom dong, amul keneen fii si suuf. May nag Yàlla maye na de, mais la mu munoon moom kese la ci woy làmb, amul keneen te amul leneen, te dama koy wax chaque jour. Mais nag jàngal nañu aussi, te ñi mu jàngal, ñi jaar ci moom ba ñu xam ne ba nit ñi ràññee ne ñii si Yaa Khady lañ jaar, ah ñu ngi liggéey de, waaw.
Est-ce que Mbayang am na géew, maanaam géew boo xam ne da nga fay sawar a toog, parce que da nga fay yëg sa bopp booy woy làmb?
Man moom suma géew na mbër yi bëri rek, man fa laa mënee. Mbër yi bu ñu bëriwul moom damay gëlëm, mais mbër yi bu ñu bëree fa laa mënee.
Mu lee làmb ji dafa war a jël temps, dafa war a
Ma xam ne làmb dafa war a jël temps, si lay xam ne man li ma war a woy te dinaa woy lépp daal ba bég. Loolu mooy bégal daal mbër yu bëri.
Donte yaay woy, woykat nga, mais tey am na woy boo woy booy maanaam wala buum si buum booy dugg, gaam booy dugg, gën a yëg sa bopp.
Waaw, loolu mënut a ñàkk sax, ndax ndeysaan parfois ma woy ba lamb yu bari yoo xam ne peut-être ren gii mbaa depuis daaw ba ren nit ñi dañuy gis lamb yu bari ma woy ko ba ma ànd ak émotion tuur rongoñ. Day am si buum booy dugg nga dem si am ndeysaan dem si Yàlla yaa Fatou Gueye dafa munoon woy, bu doon woy ba dugg si bugga toll ak jooto mag. Man boog man ak li ma fekkee as tuut duma bëgg mu noppi. Da ko doon woy ba nga xam ne kii li muy woy da koo mën.
Ngurumtu ko tuuti, nu mu ko doon wooyee? Ñëwal ñu si tuuti, parce que am na ñoo xam ne xamuñu kii Fatou Gueye quoi.
Waaw, mais xam nga asa bu ma woyloo tey si weeru koor lañ nekk, tey dañu war a ñaan Yàlla jéggalu.
Non, Yàlla dinañu jégal, mais ci aar bi ñu nekk ak moment bi ñu nekk tey dog nañ. Nga ñamal ñu si tuuti rek, munumtu rek, da nga koy munumtu si suuf rek, soxlawuñu ko awu solo.
Waaw, may ma ko rek, may ma ko rek, may ma ko, may ma ko rek.
Laalal ñu si tuuti.
Wallaay may ma ko, si weeru koor lañ nekk.
Am na solo tey.
So nañu may, parce que yaakaar naa woy bi am na lu ko gën a intéressant. Lu ko gën a intéressant mooy relation ak waa Mbine Farba. Parce que yaakaar naa lamb Mbine Farba man ñëwuma woon, mais ci image yi li ma gis, Mbayang dafa woy ba yëg boppam booy jooy ba ñu ko jox Moussa. Lan mooy relation boobu?
Waa, relation bi jàmm la rek, parce que nit amoo dara fu dul fi nga dëkk. Te man guddi yi ma toll fu ma neex ma tëgg làmb. Guddi yi ma toll bu ne bu dee Yàlla dëgg, bu dee dëgg kese la Yàlla soxla, fu ma neex ma tëgg làmb. Mais nit amoo leneen lu dul fi nga dëkk. Man fi ma dëkk dama ko gëm, dama ko bëgg. Bu ma neexoon may naan Mbayang Jiloor de, parce que Jiloor moo boot Mbine Farba. Mais man Mbine Farba laa am, fa laa yaroo, fa laa màggee, fa laa jàngee li ma jàng tuuti, lu ma xam foofu laa ko xamee. Kon nag Mbayang Mbine Farba rek ba faw. Niñ ma gëmee nag nu ko raw laa leen gëmee, parce que nit Bu la àll bi gërëmee te fi nga dëkk gërëmuñ la wala fi nga dëkk gëmuñ la, sa gëm-gëm du dem fenn. Ngistal la rek, daa mel ni ngistal la. Mais man fu ma neex ma teg tànk Kër Farba, kër gu ma neex ma dugg Kër Farba, lu ma neex ma wax fa, lu ma neex ma def fa, parce que li may wax dañ koy filmer, day dem te dañ koy seetaan. Fu ma neex ma dem, parce que dañ maa bëgg a gëm ma, gëm seen doom, gëm la ñu am. Looloo taxi tamit lu ma am ak lu munti doon fa laa koy yóbbu. Bu doon teg 10 millions sax am naa ko, dinaa ko fa teg, ndax sama dëkk kese laa am. Avant leneen foofu la. Dëkk bi nga juddoo màggee fa, munoo leen jaay dara, kon nga seq ak ñoom jàmm, ñu yéene la jàmm, parce que dëkk boo gis am na lu fa nekk. Sa dëkk la fa nekk, boo ko fonkee mu jox la cër. Képp ku fi juddu, sa dëkk am na loo xam ne lu tax dëkk ba mun laa samp. Ku fontoo sa dëkk nag, dara du la samp ci àdduna. Man nag Kër Farba laa sampoo, lu ma am foofu la. Benn sëriñ du taxaw ne man maa samp Mbayang, ku ko wax waxoo lu am. Fa ma dëkk laa sampoo, parce que dara daf faa ne, ma xam ko, keneen xam ko. Loolu la sama relation ak Kër Farba, loolu la waaw.
Tey Mbayang, da nga laal tuuti ci anciens yi nga xam ne dañ fay jot a jaar.
Relation bi dafa des, parce que relation ak ki nga xam ne mooy Yaa Ewa Senghor, muy yaay yoo xam ne si jege na doomam Mbayang Dieng, lan mooy relation boobu en tant que yaay?
Waaw, relation bi de, dama teg ne Yaa Tewa bu ma jurul woon sax, ma màgg am dëkk ba ku fa tudd Yaa Tewa ma wari ko, parce que yaay ju baax ngi noonu. Kooku mënuma wax si moom, parce que sonnoon nañ trop. Sama yaay booy jigéen muñkat pire, amul lu ñu dajul Kër Farba ba sama papa gaañoo. Lu ne daj nañ ko, lu ne ba tey. Doo tax nañ gën a muñ. Ku muñul ku nekk doo mos a muñ ci àddina. Sama papa bi muy gaañu boobu amuñu tus. Sama yaay doon jàmbaar, bu ko neexoon mu dem fekk ay mbokkam, parce que peut-être boobu am na ay ñu ko ëpp situation ci ay mbokkam. Bu ko neexoon mu fab doomam dem ñibbi fa mu jóge, mais dafa toog, Yàlla boole ko ak mag ñoo xam ne dañ koy muñ loo, mu toog di muñ ba tey. Ku tudd keneen Kër Farba di nga ko tudd. Loo tax ñun jigéen ñi nañ gën a góorgóorlu ak lu munti doon, ak ku la Yàlla munti booleel nag, ak ku la Yàlla munti booleel, nañu muñ te Yàlla tax. Jigéen moo mun a jur lu nekk ci àddina. Fuñ ma tudd fooguma ko woon, fi ma egsi fooguma ko woon. Wallaay lazim, bu may woyee xaw ma ko woon, xaw ma woon ne dinaa fi egsi, te lépp benn jëmm jooju la kese nag. Man mënuma wax ci kooku ba mu jeex. Jigéen ju baax a ngi noonu, jigéen ju mun a muñ.
Voilà, léegi bu ko defee rek dañuy dal di teg foofu li nga xam ne.
Tel ne dàpp de fii TFM. TFM xanaa la ɗega fada.
212.
Jangee ko.